Télévision Futurs Médias, mbokk yi, bisimila ci xibaar yi li ci penc mi, ñu ànd ci ak Mame Fatou Ndoye, fas yéene dikk ak ñun ci xibaar yi ñu xëyandool. Mame Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Pape Ngagne, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan.
Xibaar yi ñu xëyandool askan wi, li ci gën a fës muy jano bu njiitu réew ma woon Abdoulaye Wade di seq ak taskatu xibaar yi ci jamono ji ñuy waxee ña nga ca. Ponk boobu dinañ ci dalal Ibou Kane ma ñu fa nekkal, waaye itam dinañ ci seq waxtaan ak Barka Ba, directeur de l'information bu TFM. Barka, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne.
Dinañu dikk itam, mbokk yi, ci lu jëm ci COSYDEP. COSYDEP kuréel la gu yittewoo wàllum njàng mi, naka lay ñuy def ba mu jaax ci yoon. Ñoom nag ci ponk yi ñu jàpp daal, gis nañu ne élection yi ci suñu kanam ñeel wàllu député yi mën na am lu mu xajamal ci yéene bi ñu am ci njàng mi aw ci yoon. Ci wàllu xibaar ñuy fàttaliku itam Fatou Ramatoulaye Dramé ak Pape Cheikh Sall, ay xale la ñu woon ci école Machallah la ñu doon jàngee. Ci atum 2011 la ñu fa accidenté woon, accident bu metti, ba tey ji ñu koy fàttaliku ci 25 fan ci weeru mai. Ponk bi askan wi buñ ko daaneelee dinañu dikk ci tàggat yaram, gannaaw bi dikk ak yéen ci focus bi muy taxaw seetlu bi di dellu ci xew-xew jamono bi lëmbee jamono ji géew tas xibaar yi, muy wàllu jigéen ñooñu ñu filmé woon ci melokaan yu dara rafetul. Ponk boobu sax am nañ ci gan, Jibi Jaxate, sociologue lay doon. Nes tut askan wi ñu dikk ak yéen ci yaatalug li ci penc mi ak TFM. Xibaar yi ñu xëyandool, Mame Fatou, bisimila ci yaatal gi.
Jërëjëf Pape Ngagne, ni nga ko waxee, ñu ngi fële ca Fann Résidence, fa la ñu jëm nii ci jokko bi ak Ibou Kane. Gannaaw ba nga xamante ni Abdoulaye Wade doon fi njiitu réew mi, mi ngi dajeek way taskatu xabaar yi, mot na 2 waxtu léegi ak lu ko teg. Moom nag kii di njiitu askan wi te mu nekkoon fi njiitu askan wi Abdoulaye Wade di dellu ci ay poñ yu bëri, waaye liñ ci gën a ràññee daal mooy lépp li nga xam ne touché na wala mu jege ñi di njabootam. Ibou Kane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mame Fatou Ndoye.
Lan la ñu gën a mën a jàpp ci rencontre bi nga xam ne ancien président de la République Abdoulaye Wade amal na ko ak way taskatu xabaar yi ci ngoon ba léegi?
Waaw Mame Fatou Ndoye, comme ni nga ko waxee, lu ñu njëkk a def rek mooy leeral lan moo undu daje tey maître Abdoulaye Wade ak way taskatu xibaar yi. Ca ba muy door waxtaanam, nee na dafa am ay coow lu bëri yoo xam ne mu ngi jib ci réew mi du mu jugee ci nguur gi ba léegi, am na yu bëri yu ñuy dégg. Loolu moo waral tey jii mu jug taxaw ngir wax ak askan bi jaarale ko ci journaliste yi. Bi ci njëkk mu ngi ko xam ne ci mbiru voiture yi nga xam ne moom la ñu wax ne moom moo disparaître fële ca palais de la République, oto yi nga xam ne nekkatuñ foofu ca palais. Ci loolu nag maître Abdoulaye Wade mu ngi xam ne dara du ci dëgg, oto yi ñuy wax yooyu yëpp ay otoom la, benn jaru ci ak xaalisu réew mi. Xam ne na tamit génne na ay documents yoo xam ne daal nee na dina ko jox sax après way taskatu xibaar yi, waaye ba fi ñu toll jotaguñ ko. Nee na oto yi yëpp ñu ngi ko def lépp dañ ko bind mu leer, jaar ci yoon, amul lenn luñ ci indi ay njuuj njaaj. Bu weesoo loolu tamit njiitu réew ma woon xam ne dugg na tamit ci li nga xam ne moom mooy oto yi ñuy dem di ko récupérer, maanaam immobiliser oto yi. Ki ko def di madame le ministre d'État secrétaire général présidence, maître madame Aminata Tall. Maître Abdoulaye Wade nee na loolu noonu nag dafa nekk loo xam ne jubul, jaarul ci yoon, te bu ñu ko arrêté wul amaana dinañ def li nga xam ne moom la ñuy wax recours hiérarchique, parce que nee na lii moom contentieux administratif la, dinañ ko yóbbu nag ci yoon bu ñu moytuwul ngir ñu attee ko fa. Beneen ponk tamit boo xamante ne maître Abdoulaye Wade yëkkati na ko di lu jëm ci mbiru 400 milliards yi nga xam ne dañ ne régime am dañ ko transféré yóbbu ko ci pays du Golfe yi. Nee na loolee xel sax waru koo mën a nangu, ndaxte naka la ñu mën a nekkee fii nii Sénégal nga xam ne ñun suñu xaalis CFA la, CFA nan lañ koy mën a jëlee di ko transporter di ko yóbbu nee na fële ca pays du Golfe yi te jaarale wuñ ko ci banque centrale. Kon nee na genre xibaar yu mel noonu dara du ci dëgg, dañuy jéem a wax rek ngir teg lu salte ci ndoddam ak équipe am bi nga xam ne ñoo ko doon gunge. Leneen loo xam ne tamit maître Abdoulaye Wade yëkkati na ko, Mame Fatou Ndoye, jëm ci wàllu audit yi, moom ci boppam nee na moom audit dafa gis ne lu jaadu la, mënuloo ñëw yore nguur te doo def audit. Nee na nag kon moom taxaw na temm ngir ñu def audit yi, te bu ñu bëggee sax amaan donte président de la République kenn du ko audité, mais nee na moom taxaw na ngir ñu audité ko, audité tamit ki nga xam mooy doomam ak doomam yi di Karim Wade ak Sindiély Wade ak ministre am yëpp. Waaye tamit nee na bu ñu fàtte ne bu fekkee ne dañoo bëgg a audité nag équipe am yëpp, nañu fàttaliku tamit ne Macky Sall nekkoon na ci gouvernement am ci diggante bi mu jëlee nguur gi ba ay 2008. Nee na kon audit yooyu bu ñu koy def moom itam.
Dinañ yegg ca Macky Sall te nekkul tam Sénégal gouvernement Abdoulaye Wade kese ñoom moo fi jot a am. Nee na Abdou Diouf jaar na fi, Senghor jaar na fi, kon booy bale da ngay bale ba mu mat sëkk, waaye doo bale fii bàyyi fa ca des. Nee na kon bu ñu demee ba nga xam ne ñu ngi def ay audit, nañ ko jaarale ci ñëpp. Ci lu jëm tamit ci mbiru doomam, nee na Karim Wade ci mbiru OCI ñu ngi wax ci naan ay luubal nañ lii, luubal na lële, waaye nee na Karim yorewul woon benn xaalis parce que Abdoulaye Wade, Abdoulaye Baldé moom moo doon gérer fonds yooyu. Mais nee na nag li ko ci jaaxal, kenn du tudd Abdoulaye Baldé, Karim Wade kese la ñuy tudd. Loolu dafa mel ne rek doomu président moom moo weex donc. Beneen bi ci jëm tamit ci di jabaram, soxnaam di madame Viviane Wade, nee na dem nañ fi tamit ba nga xam ne ñu ngi koy accuser naan dafa fi ñëwoon ak benn fondation boo xam ne dañ ko jox xaalis, mu jël xaalis ba luubal demee neneen, ba procureur sax, ministre de la justice saisir na ko ci wàllu woowu. Nee na nag ci loolu moom am na ay recommandations yoo xam ne mu ngi koy defal Macky Sall. Nee na moom taxawul ngir barrer la route à Macky Sall war a di saboter doxalinu Macky Sall ak yu demee noonu, waaye nag Macky tamit nee na fokk beneen yoon balaa ñuy yëkkati ay yenn accusation, buñ ko waxee lenn lu ñaaw ci Abdoulaye Wade wala ci gouvernement am, Macky Sall li mu war a def mooy na laaj nañ ko jox dossier pour mu jéem a wut ay preuve ba pare laataa muy yëkkati ay kaddu. Mame Fatou, daanaka lii moo fi gënoon a ruus ci xibaar yi fii. Ndaje mi jeexagul nag, ñu ngi fi toog ba léegi di ko suivre.
Jërëjëf Ibou Kane, moom mi ñu toogal fële ca Fann Résidence. Ñuy nag teewal fii ci plateau bi Barka Ba, nga xam ne mooy directeur information TFM. Barka Ba, mu mel ni après des semaines de silence, ancien président de la République Abdoulaye Wade dellu si na ci devant de la scène politique, mais dañu seetlu ni moom dafa mel ni daal ay tuuma la bëgg dindi, surtout lépp li nga xamante ni jege na njabootam, mu ay doomam ak jabaram.
Waaw, jërëjëf Mame Fatou. Balaa ñuy jéem a faram-fàcce comme nu ko sama xarit Pape Ngagne di ko waxee, Ablaye Wade li mu wax, li lu ñu war a njëkk seetlu mooy gulet la ci histoire politique Sénégal que njiit réew bu fi nekkoon daal di génn après bu mu génnee ci palais di def point de presse. Senghor bi mu demee daal di génn pouvoir bi jox leen ngay Abdou Diouf, ba muy génn àdduna kenn déggaatu ko mu wax ci Sénégal ak ci politique. Abdou Diouf tamit noonu, bu mu joxee leen ngay Ablaye Wade, kenn déggaatu ko mu prononcé wu ci Sénégal. Ablaye Wade moom mu ngi koy doog a def. Lan moo tax mu def ko? Xëñ na moom style particulier wam la. Donc loolu d'abord, loolu la ñuy njëkk taxaw seetlu. Lan moo tax mu Ablaye Wade décider moom rompre tradition boobu? Parce que dañu am lu ñuy wax du droit, du nekkul loo xam ne dañ ko bind ci kayit ne président su génnee ci pouvoir waratul wax. Loolu binduñu ko fenn, waaye cosaan la boo xam ne dañ kaa fekk ci tradition républicaine yi. Alors lan moo xew ba Ablaye Wade moom décidé ne tradition boobu du ko respecté? Loolu après mun nañ ci ñëw.
Non, dañ ciy ñëw sax directement, Barka Ba. Mame Fatou, nga baal ma de, bu fekkee da nga koy relancer ci question bi.
Non, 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 jox naa la léegi.
Voilà, merci beaucoup. Donc lan nga jàpp ni Barka moom moo waral sortie Wade bi, yow ci sa analyse bopp?
Waaw, li may njëkk jàpp man mooy que comme nu mu la Ablaye Wade dafa am style particulier. Man doon na ma jaaxal trop que Ablaye Wade def loo xam na am na président.
Def ni Abdou Diouf def.
Président Banque mondiale waxoon na ko benn jour, xool Ablaye Wade bu baax, mu ne Ablaye Wade président spécial la. Président spécial mooy Ablaye Wade du def lu ñi nii di def, du niroog ñoom. À tort ou à raison, loolu jugement de valeur yooyu duñ ko porter, mais man doon na ma jaaxal Ablaye Wade mu def exactement comme Senghor ak comme Abdou Diouf. Leneen lu ñu ci mënti jàpp mooy PDS ñàkk nañ pouvoir bi, mais ñu ngi ci stratégie. Et soo xoolee stratégie bi, génn bi du génn par hasard, lépp dañ ko calculer. Balaa Ablaye Wade di génn, dafa am ay collaborateurs am yoo xam ne ñoom ñoo njëkk a génn, parce que dafa njëkk wax bi mu perdre pouvoir bi, mu ne wax na collaborateur am bu ñu gêner pouvoir bu bees bi. Loolu moom moo ko waxoon. Donc nañ bàyyi Macky Sall mu installé wu, mu liggéey. Ñu gis sax que début bi respecté nañ loolu, waaye bu ñu commencé wax affaire oto yi, commencé agiter affaire audit yi, règle boobu commencé, ñoom commencé nañ ko wàcc. Donc mu am ñu njëkk ñu jege Ablaye Wade commencé di wax, ñu gën ci ràññee ku nekkoon porte parole am bi mu nekkee ci nguur gi, continuer nekk porte parole am bi mu nekkee nguur gi, muy Serigne Mbacké Ndiaye. Ñu gis ñu ku keneen ku ko jege, ku nekkoon président, ministre de l'intérieur Ousmane Ngom def na ay sorties. Gis nañ ministre Aliou Sow def ay sorties. Gis nañ Amadou Sall def ay sorties. Donc soo xoolee sorties combinées yooyu yëpp chaque fois.
Mais Farba Senghor.
Même Farba Senghor après def na sortie bu mag ci suñuy naataango L'Observateur.
L'Observateur. L'Observateur.
Donc loolu mun na woon ne ñoom dañoo def stratégie par escalier, ñu jël ko par benn par benn ba léegi nag mu egg ci ndeyu mbilli ji, kilifa gi bu mag ji, mu daal di wax. Donc luñ ci mën jàpp mooy Abdoulaye Wade dafa nekk ci position de combat. Nekkul koo xam ne ñàkk nguur gi xoxotal na ko wala tiital na ko que dafay bàyyi nguur gu yees gi ñu daal di ñëw nii, c'est-à-dire que ku ko xuri, ku ko waxu mu xuri la. Et loolu warul bett kenn pour ko xam tempérament wu Abdoulaye Wade.
Sortie bi Barka, ndax jàpp nga ni lu muy ragal moo tax mu def ko, maanaam bëgg yéene bi Macky Sall am mu delluwaat ci ginnaaw mu xupp ko, ndax ci wàllu technique de communication mën nañ ko méngalee noonu?
Man li ma ci njëkk a jàpp mooy dafa mel ni conférence de presse bi lépp benn nit la doon waxal, mooy Macky Sall. Su waxee bon, am na ñeneen ñu bëri ñu mu tudd, ay Niass, ay ñoom Tanor, mais
Dem na sax bay wax ne répétition c'est pédagogique, di ko wax lu bari ci biir waxam.
et pédagogique. Lan moo xew diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade depuis nguur gi bu ñu joxante lenge ci anam yu rafet, ñëpp rafetlu ko. Ci diggante bi lan moo xew? Affaire oto yi, affaire audit yu ñu wax yi, est-ce que dafa metti Abdoulaye Wade benn façon metti ba nga xam ne wala ñoom ñaar amatuñu ay canaux de discussion bi tax Abdoulaye Wade njëkk na ko envoyé ay message par ay porte-parole? Est-ce que dafa jàpp ne Macky Sall dégluwu ko, mu ne nag léegi damay ñëw taxaw interpeller ko publiquement? Parce que Abdoulaye Wade mag la te dafa utiliser ay registre de langage yoo xam ne ay nuances yu bëri. Dafa ne dama koy def recommandation, mais recommandation mooy damay xelal, waaye soo xoolee moo yu mu employé du xelal, xelal bi xëj na pour rafetal la, mais daf ko artu et daf ko sax dànkaafu, surtout ci lu jëm ci soxnaam. Nee na Macky Sall na wax ak ministre de la justice, parce que dégg na nee na ministre de la justice dafa nar a saisir procureur pour ñu wax affaire xaalis boo xam ne dañu teg ay tuuma ci soxnaam. Nee na loolu du ko nangu. Nee na du ko nangu, moom du nangu ñuy tilimal deru soxnaam. Wax na tamit ci affaire doomam. Man dama jàpp ne dafa envoyé ay message Macky Sall, message yu leer. Ne ko am na foo xam ne bugguma fa egg ak yow.
Waaw, ci
Soo nangoo ñu egg foofu nag, luñ ci góobe, loo ci góobe gar ko.
ñu egg fa. Conférence de presse def na 2 heures d'horloge. Mame Fatou, kon gudd na.
Ëpp na ko, ëpp na ko.
Mais dafa am jàngat boo xam mënu ci ñàkk, ndax dafa am ay propos yu mu yëkkati jëmale ko ci Pape Diop. Pape Diop nekkoon nekk Assemblée nationale, nekk Sénat. Alors moom muy sàkk ci procureur pour que na déglu Pape Diop pour mu indi lu leer ci identité am. Pape Diop la tudd wala Moustapha Diop la tudd. Mais ndax loolu, avec 12 ans de compagnonnage, Wade war na wax lu mel noonu jëmale ko sax askan wi di ko dégg, même bu dee am na contentieux bu dëgër moom ak Pape Diop?
Loolu yaakaar naa ne wax jooju muy wax ci Pape Diop, balaa ñu koy ci fan yu néew dinañ gis ne loolu dafay retourner wu contre le président de la République, parce que loo xam ne xel mënu koo nangu la. Moom Abdoulaye Wade li mu wax nii, le fait de dire est-ce que Pape Diop Moustapha Diop la tudd wala Pape Diop, ñun mënuñu ko tranché, yore wuñu pièce d'état civil ki mu tudd Pape Diop. Waaye liñ mun lu mun am ba des mooy que Pape Ngagne, loolu kenn mësu kaa gis. C'est-à-dire que Abdoulaye Wade dafa def point de conférence de presse pour wax ñu ne ki ko waroon wuutu bu mu nekkee président Assemblée nationale mooy Pape Diop. Donc son successeur constitutionnel bi ñu bi balaa ñuy créer Sénat bi, moom mooy ko jiite Sénat, assemblée, nga xam ne yàlla tere su daloon dara président, moom moo koy wuutu. Mu teg ci après mu nommé waat ko Sénat.
Sénat.
Mooy ci suñu constitution, su génnoon àdduna wala am lu ko dal, kookoo koy wuutu.
Constitution mooy numéro 2 bi.
Te mu nekk collaborateur am ci ñu gën a ràññee ci partem. Kooku la ne Ablaye Wade ne pendant 12 ans kim ñu ko waroon wuutu, ñun xamul ndax turam bi mu yore, ndax kookoy vrai turam.
Dëgg Barka, xam naa dañu am beneen occasion bu ñu xóote bu baax ci jàngat conférence de presse Abdoulaye Wade bi mu def muy sortem boobu.
Loolu mu nekk loo xam ne ñun ñëpp ko déggandoo.
Dañuy daal di wéy.
Pape Ngagne, xanaa ñu laaj ko rek, parce que communication politique, il y a toujours le fond et la forme.
Waaw, ok.
Nu mu gisee tey ancien président bi ci wàllu forme bi?
Waaw, parce que ñu fàttali ni Barka yaa nga foon ah.
Waaw, ni man ni ma ko gisee mooy étonnamment président la boo xam ne macha Allah, soo ko gisee da ngay jàpp ne mu ngi capacité am yëpp, mu ngi woon comme ni ñu koy waxee ci français en forme. Et que comme nuñ ko mënoon junjee, foog ne su jógee ci nguur gi, ci gis-gis moom, comme yore wuñu bulletin médical, ci gis-gis ak ci tempérament nit ki la koo xam ne mu ngi yore ay cëram, yore ay kattanam, te surtout nekk ci disposition niñ ko xamee woon mooy xeexkat. Xeexkat la Ablaye Wade, xeexkat la.
Voilà, Mame Fatou, ñu wéy ak yow ci li ci penc mi.
Waaw, xanaa desandeek ancien régime bi ak révélation bi nga xamante ni journal bi di Libération xamal na ko tey, muy benn convention concession boo xam ne daal am na diggante Mékhé ak Thiès ci wàllu voie ferroviaire.
ci xibaar yi ñu xëyee
Ñu joxoon ko nag benn société australienne bu tudd MDL, waaye société boobu tamit moom la ñu jox li nga xam ne mooy wàllu exploitation mine yu Sabodala. Ki ñu xamal loolu nag mooy journal Libération, ni ma leen ko waxee, ñu indi ci ay leeral ak Chérif Dia.
Yéenekaay bi di Libération xamle beneen yorin wu ñaaw woo xamante ni régime mu Abdoulaye Wade bàyyi na ko fii. Li ko waral mooy benn décret buñ signé woon ci atum 2011, rawatina ci 17. Boobu décret, ki ko signé woon mooy Abdoulaye Wade ak ministre am bi mu dénkoon wàllu bitim réew di Madické Niang. Jamono jooju mu wuutu woon fi kii di premier ministre. Buñ sukkandikoo nag ci yéenekaay boobu, décret bi lim xamle mooy société australienne bi di MDL moom mooy bénéficié wu li nga xamante ni mooy yorinu raay bi dox diggante Mexe ak Thiès ak beneen bi nga xamante ni moo dox diggante Thiès ak Hann. Loolu lépp nag, ki ci jariñu mooy société boobu di MDL. Di fàttali ni société boobu ci 2 fan ci weeru novembre ci atum 2007 am na leneen lu ko nguur gi joxoon ci wàllu li nga xamante ni moom mooy exploitation or ba nekk ca Sabodala. Société boobu lënkaloo ak nguuru Sénégal, ñu daal di sos beneen société tuddee ko Grande Côte Opération SA, ñu gën koo tënk ci li nga xamante ni moom mooy GECO. Financement bi nag ay kopparam tolloon nañ ci 600 million ci ay dollars, wante 55 li ko taxoon a jóg moom mooy defaraat raay bi dox diggante Thiès ak Ndakaaru. Di fàttali ni exploitation mine boobu mi ngi waroon a am ci diiru 25 at. Yéenekaay bi daal di xam ne lu bees, daal di ne société bi di MDL mësoon nañ ko tuumal ci li nga xamante ni moom mooy yor xaalis bu lewut, ñu koy wax blanchiment d'argent. Ki ko tuumalaan loolu nag mooy kuréel gi ñuy wax CENTIF, nga xamante ni li ko tax a jóg mooy càmbar alal ju lewul ji.
Chérif Dia, ñu koy jaajëfal. Di wax ci wàllu justice ak li nga xamante ni war nañ ko di mën a xeex, muy impunité. Loolu nag, ki ko xamle, ñi ko xamle mooy magistrat yi nga xam ne ñu ngi nekk fële ci Ziguinchor. Ñoom daal yaakaar nañ ni loo xamante ni la tey dañ ko war a xeex, ngir ni ñu koy xeexee nag changer texte yi ak tamit ni justice bi di fonctionner. Ñi ngi ko xamle nag ci lii nga xam ne mooy conférence annuelle bu chef parquet yi. Ñu déglu ci compte rendu wu Aminata Mbare Sow ak Madani Marega.
Magistrat yi gis ni doxalinu justice bu Sénégal bari na ci fi muy sooxee. Mel na ni léegi dañuy gis ñu def lu leen neex te dara du leen ci topp.
Justice sénégalaise ba léegi mu ngi fi, mais lu ñu soxal tey, lu tax tey ñu ñëw fii di waxtaan ci mbirum impunité, mooy dañu seetlu ni am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy jalgati yoon te yoon du teg dara seen loxo. Loolu véritablement looloo tax ñu jóg tey ñu ne loolu il faut mu arrêter. Koo xam ne da nga jalgati yoon, koo xam ne da nga def naka sudul noonu, vraiment war nga taxaw ci kanam tribunal ñu àtte la ci loolu.
Magistrat yooyu nag di ñaan ñu amal ay coppite ci doxalinu yoon wi.
Lu urgent mooy justice mën a jaar yoon ci côté impunité, mooy surtout ministère public, maanaam ñoom procureur ñu fi taxawal askan wi ci yoon, ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey.
Ci ñaan yooyu nag, kii di ministre de la justice di dalal seeni xel.
Li ñu bëgg moom mooy ñu bàyyi leen ak seen xel pour que ñu mën a def seen liggéey. Politiciens yi génn ci affaire justice, vraiment bàyyi leen nag ñu dallu mën a def justice ni ñu ko xalaatee. Ak conditions yi, améliorer conditions yi nga xam ne ci ngay joxe justice. Informatisation bi, fexe ba ñëpp am ay ordinateur, boo ñëwee di laajte sa dossier ci ministre, ci boo demee ci tribunal ñu tàppe ne la fii la toll. Yooyu yëpp daal mooy ambition yi nga xam ne moom la ñu am.
Magistrat yi bokk na tamit ci li ñuy ñaan mooy indépendance bu mat ci seen wàllu liggéey. Bu weesoo loolu tamit, ñu ngi ñaan ñu teggi bépp immunité boo xam ni personnalité am na ko te yoon di ko topp.
Kooku nag di jawrin bi nga xamante ni moo jiite lépp luy wàllu justice, ci moom la ñuy desandi, muy Aminata Touré. Moom nag xamle ne ni audit yi dinañ ko amal, waaye tamit ñëpp ñi nga xam ne boom nañ leen gannaaw élection yi ba muy waaj a ñëw, ñoom tamit justice dina saytu seeni mbir. Ñu déglu Aminata Touré moom it mu wax ci micro Aminata Mbare Sow ak Madani Marega.
Amnesty li mu wax mooy nekk vraiment am na nit ñu bari fii ci Sénégal ci période bi ñu passé, ci période élection yi, faat nañ leen te seeni famille ba tey ñu ngi xaar Justice bi wax leen lu xew, ñan ñoo responsable ci ñooñu nga xam ne seen bakkan loru na ci. Li ma leen mën a ma wax, bi ma leen rencontré naa leen sax ci fan yële ci ginnaaw, li ma leen mën a wax mooy gouvernement bi ak justice bi am nañu pastefu vraiment fexe ba dëgg feeñ ci li xew. Bu fekkee ne am na ñoo xam ne ay responsable lañu ñoo tax loolu am aussi, ñu seet li yoon wax, ñu appliquer ko. Kooku am nañ ci volonté ferme. Bien sûr nag souvent day jël temps pour que nga def enquête, pour que te je peux comprendre aussi, parce que bu fekkee ne da nga loru wala sa doom loru ci wala sa mbokk loru ci, xaar bi du doon lu yomb. Mais li ma leen mën a wax mooy nekk dinañ ci, ñu ngi ciy taxaw, ñu ngi ciy liggéey. Audit yi ñu ngi leen di def ni ko président waxee. Ah waaw, jébal ko justice. Justice moom dina def liggéeyam, duñ teg tànk ci benn dossier. Loolu moom mooy li président wax, mooy li tamit li nga xam ne moom la ñu fas yéene def. Ndax fi mu ne nii manqué nañ 400 milliards ci budget ren bi. Te bu fekkee ne nag am na xaalis boo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom, mu nekk ci yeneen compte privé ak yooyu, ñu indi ko. Donc ñi nga xam ne daal ñu ngi wax ak a waxaat, bon, on verra. Bu fekkee ne gérer nañ bu baax, xayrun. Ku ci géré wul bu baax it, jël xaalisu réew mi, ah, nga delloosi ko.
Ñu jeexalee wàllu xibaar yi ak li nga xam ne mooy waajtalu pèlerinage marial bu Popenguine. Lii di wàllu ndox nag am solo ndax pèlerin yi di mën di naan, di mën di def lépp li nga xam ne soxla nañ ko te ndox du manqué. Looloo tax nag kii di Oumar Gueye, nekk ministre hydraulique ak assainissement, demoon fële ca Popenguine, wax nag matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko. Ñu déglu ko ci micro Fatou Bintou Konté ak Djibi Lay Diop.
Président de la République ak premier ministre dañuy joxe ndigal, notamment ci wàllu ndox mi ak wàllu cet gi, ni ma na nga jël disposition yépp ba loolu mat. Loolu nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que biñ ñëwee gis nañ ni ni ñu ko bëggee woon, service yi instruction yi leen joxoon def nañ ko. Ci wàllu ndox mi, disposition yu bare jël nañ ko. Ay camions citernes yu bare, gis ngeen ni mu toll, taxaw nañu déjà pare ba nga xamante ni dinañ mën a jël ndox mi di ko yóbbu ci fi nga xam ni moom la ñu soxla. Lu war a tolloog 20 camion ñu ngi fi yoo xam ni loolu mooy seen liggéey. Également ay point d'eau yu bare def nañ ko fi, 20 point d'eau ak juróom yoo xam ni ndox mi taxaw na, gis nañu pression bi doy na. Également def nañu tamit lu war a toll presque ci 2 kilomètres yoo xam ni investissement la boo xam ni SONES def na ko lëkkaloo ak SDE pour que ñu def liggéey boobu, te constaté nañu liggéey boobu def nañ ko. Am na quartier yoo xam ni amuñ woon ndox bi yoon, incha Allah ndox mi dina taxaw, dina nekk ci quartier yooyu ba askan wi mën ko jariñoo.
Pape Ngagne, loolu fi gënoon fës ci wàllu xibaar ci ajuma ji.
Mame Fatou, jërëjëf ci xibaar yi. Mbokk yi, li ci gën a fës dégg ngeen ko, mu aju ci point de presse bi président ba woon Abdoulaye Wade doon amal ci jamono ji ñuy waxee. Dégg ngeen ci jàngatu Barka Ba, bokk na ci li gënoon a fës ci xibaar yi. Noonu nag la ñuy soboo ci focus bi, muy taxaw seetlu bi dafa dellu ci coow li nga xam ni jamono ji lëmbe na géewu tas xibaar yi, muy wàllu jigéen ñooñu nga xam ni dañ doon sëy ci seen biir te mu nekk ci internet bi. Alkaati yi jël nañu dossier boobu. Loolu nag ca Grand Yoff la ñu wax ni foofa la xewe woon. Marie Christine Mendy ak Alié Mbaye demaloon nañu fa, dellusiwaat ci boobu histoire, ñu teewlu ko.
Coowal lesbienne yaa ngi wéy di lëmbee réew mi. Ñu ngi fii ci quartier bu Grand Yoff. Fii ab film bu 15 simili moo fi lëmbee. Ay xale yi jigéen yu simmeeku ba set ñoo ci nekk di ci def yu doy waar.
Ba ma ko yëgee man jusqu'à présent, parce que bañ ma ko expliquer dama am chair de poule, aw ma fitu sax xool ko jusqu'à présent, mais ba ma ko yëgee metti na ma. Da ngay dem, da ngay génn sa ñu naan la ani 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 gars yi, xale yi jigéen ñi nga xam ne ñu ngi dëkk Grand Yoff, parce que yéen Grand Yoff léegi c'est la pagaille léegi moom mooy loolu. Xam nga loolu tamit c'est pas joli à voir.
Jëf yu ñaaw yi mi ngi bëgg a bëri ci biir Sénégal, ndax booy xool duñu toog semaine te këru yéenekaay yi duñu biral lu ni mel.
Xale yu jigéen ñi léegi dañoo sob film yi nii seetaan ci télé bi. Amu ci film yoo xam ne amul bopp amul genn, ay mbëggeel rek la ñuy wax. Da nga gis film boo xam ne 37 épisodes la wala 102 épisodes, duñu wax lu dul nit kii ba mu bëggee kee da ko trahir, kii ba mu bëggee kee. Booy dañoo dem ba esprit boobu moo nekk seen xel.
Nañu góorgóorlu ci suñu njaboot, parce que jaan bu ndaw soo bàyyee sa jaan bi mu nekkee liir reyoo ko, bu magee doo ko mën a rey. Doom dañ koy yar bi muy xale.
Mbir mi nag ni muy fësee, téléphone portable yi ak jumtukaayu xarala yi am nañ ci wàll bu am solo, ndax ci fàttaliku kii di politicien bi di Jombaas Jaw, lu ni mel moo ko fi daloon.
Technologie bi dafa avancé trop, te ñun mi suñu éducation, institution bu ñu jox suñu éducation bu ñu jox suñu doom yeggu fa. Nguur bi moo doon jël seen motuwaay, waa justice bi war na jël seen motuwaay. War nañ seet li ñuy yëf yi fu mu nekk. Bëri na ay sites yi nga xam ne lu nekk mu nga ca. Problème Jobas Diaw bi, c'est grâce à la technologie, grâce téléphone portable bi ak internet bi surtout le moo tax yëf yi siw.
Nouvelle technologie yooyu moom moo yàq dëkk bi, parce que léegi da ngay xool xale boo xam ne day am 14 ans, 14 ans sax mun nañ wax c'est maximum, mais 10 ans mu yor portable di manipuler, am ay copains yoo xam ne da ngay tiit. Mieux vaut ñu jéem a xool parents yi, xool nu ñuy kiiwee seen doom ci biir kër yi, nu ñuy éduquer wee seen doom, parce que man pour man li yëpp éducation de base la.
Xale yi jigéen ñu jëf jëfin ju ñaaw jooju, brigade des mœurs ñu ngi leen di wër ngir mën leen a teg loxo, donte sax film boobu ñu ngi koy wëy di jaay ci mbedd mi. Teg si xale bu góor bi publier vidéo bi moom yoon daal dina koy teg loxo.
Professeur Djibril Diakhaté lañ ci recevoir. Monsieur Diakhaté, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Pape Ngagne.
Monsieur Diakhaté, laaj bu njëkk bi rek mooy ni nga xam ne noonu la ko reportage bi waxee, NTIC yi muy nouvelle technologie, dafa mel ni dañ leen ci tudd. Man nag li ma ci bëgg a xam rek mooy nouvelle technologie influence la ci wala daf ko vilipender pour nit ñi xam ko, wala dafa influencer maanaam jëf jooju.
Ci ñaari fànn yëpp, mais xam nga nouvelle technologie jumtuwaay la. Mi ngi mel ni paaka, mi ngi mel ni garab. Gis nga garab bi nga xam ne moom la ñu fajkat bi di bindal pour mu faj tawat bi ne ci ñun. Am na ni nga xam ni noonu la ñu fajkat bi waxee noonu nga koy jëlee, moom la ñuy tuddee posologie. Boo ko jëlee noonu jàmm rek ay am, waaye bu fekkee ni da nga koo jël ci saafaan bi, garab googu mën na nekk poson ci yow. Donc am na ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo garab pour posone seen bopp, am na ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo garab pour mu mel ni drogue, am na ñi nga xam ne dañu koy jëfandikoo pour faj. Waaw, nouvelle technologie yooyu jumtukaay la. Jumtukaay nag balaa nga koy jëfandikoo dafay fekk ñu waajal la ba pare pour nga xam nan nga koy jëfandikoo. Donc lépp dafay dellu si ci ni ñu waajale ñun suñuy ñoñ, nañ leen waajale, ndax yar nañ leen, ndax def nañ ci ñoom des compétences de vie, ndax xam nañu jumtukaay.
Ndax boobu laa lay laaj, ndax wàccaay googu yow gis nga ko ci société sénégalaise?
Sooxe na, ndax xam nga dafa tàmbalee ci kër ga. Kër ga moo njëkk a wéet, comme ni ko Serigne Moussa Ka di waxee, mooy kër gi nga xam ni ndey ak baay dañ fa war a toog def ci gone gi yenn jikko yi nga xam ni bu màggee lépp lu nga xam ni ñëw na ci moom wala moom mu dem ci moom, dina xam ba fan la ciy mën a yegg, dina xam fan la koy jëmale ak ban njariñ la ci mën a jëlee. Que sax nouvelle technologie yooyu, mu nekk téléphone portable, mu nekk internet, mu nekk ordinateur bi ngay utiliser ak lépp la fay jege, dinañ la waajal waaj bi nga xam ne di nga ko mën a segg. Gis nga doomu aadama dafa war a am ci biiram li tubaab di wax anticorps, maanaam ay doomu ndaw yu nekk ci biir yaramam yu koy permettre mu xeex yu ñaawteef yi nga xam ne ñoo jóge ci biti. Lu ko mooy ñaawteef bu jógee ci biti rek dafay ñëw daal di lay gàllankoor, dafay ñëw daal di lay sonnal complètement. Dañoo nekk nag ci askan wi nga xam ne anticorps yooyu ñoom ñoo commencé dee, parce que anticorps yooyu mi ngi jóge ci kër gi, mooy kër gi li muy def ci yow. Bu fa jógee dem ci mbedd mi, mbedd mi daal di am li def ci yow. Bu ci jógee dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy way dëkkandoo yi, li ñuy def ci yow. Bu fa jógee dem ci daara ji wala ci école bi. Mais yooyu yëpp bu fekkee ni seen rôle joué wuñ ko, yow da ngay nekk koo xam ne da ngay yomba yóbbu.
Waaw, ndax NTIC yi dañu weex dunq rek, waaye ndax bu ñu xoolee nouvelle technologie yàggu fi, te lu bari ci suñu culture yàgg nañ fee dégg ay ubbil mbarka njaay wala lu mel ni taatu lawbe wala leneen, loolu itam mu bokk ci suñu aada ñu koy assumer. Ndax loolu tam amul dara ci responsabilité ci yi ñuy lu ñu topp ba tey?
Li wóor mooy société bu ne am na li nga xam ne jaaduwul mu fay am, maanaam amul benn société bi nga xam ne dañu ne lépp lu fay am lu jaadu la. Société yi dañu amoon moment yi nga xam ne dañuy nangu nit ñi problème yi nga xam ne am nañ ko, jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko, mais dafa am moment yu ñu jagle pour loolu. Muy buy nit di sëy si façon bañ ko daan tertoo, ñu ko doon tuddee xaxar, muy wax ju ñaaw yu ñu daan def, mais loolu tamit dafa am lu ñu ci jublu woon. Li ñu ci jublu woon mooy dalal kii ñëw, wax ko wax ju ñaaw ba nga xam ni moom day jàpp ni léegi nekkatul gan, maanaam kersa gi nga xam ni moom la naroon a indaale ñu teggi ko, nga xam ni day ñëw bokk ci biir. Loolu moo taxoon a jóg loolu. Yeneen pecc yi bu ñu ko daan def, fecc bu ci ne ak façon ba mu doon dafa am fenn fi nga xam ni noonu fa la daan amee ak ña nga xam ni ñoom ñoo ko, ñoom la loolu, ñoom lañ ko jagleel. Waaye nag yooyu nga xam ni dañ koo xawoon a am fu ñu ko yamale, Am ñi nga xam ne ñoom lañ ko jagleel, am ña ca mënoon a dem ak ñu ca mënul woon a dem. Léegi yooyu moom moo ubbeeku.
Dëgg la.
Ba mu ubbeekoo ba pare ba ñëpp jot ci nag, mu am ay jumtuwaay yi nga xam ni léegi da koy jël fësal ko.
Da koy gën a diffuser.
Loolu nag moom mooy indi affaire boo xam ni dimension ba muy toll moom mooy dimension bu jéggi dayoo.
Waaw, dimension boobu jéggi dayoo fi mu nekk nii, lan nga gis? Luy gën a wéy lay doon wala ndax am na échappatoire lu ci mën a génne nit ñi?
Dafay gën a wëy parce que Adduna bi moom moo demee noonu.
Ndax technologie moom ca kanam la jëm. Waaw.
Léegi kay li ñu mën a def mooy li nga xam ni moom mooy jumtukaay, ñu xoolaat suñu bopp, defaraat suñu bopp ba ñu jëmee ca moom lu jag rek tax ñu cey gën a jóg. Tey jii am na ñi nga xam ne dañuy utiliser jumtukaay. Gis nga téléphone portable boobu ngay dem di filmer lu ñaaw di ko def ci biir internet, am na ku koy utiliser pour jënd ak jaay, am na ku koy utiliser pour faire des affaires, am na ku koy utiliser pour nekk fii Sénégal di waxtaan ak ka nekk ak Singapour, di lijjanti seen ay affaires, di doxal seen i mbir. Kon defe naa ni jéem a tàggat encore, préparé wu ñun suñuy ñooñ jëmale ci loolu. Loolu nag formation la, loolu defaru la, loolu tamit modèle la. Maanaam yan modèle, yan royuwaay la ñuy jox ñun suñuy nit yi nekk ci biir askan wi.
Waaw, toujours da ngay sa laaj rek laa lay tontu, yan royuwaay la ñuy jox ñi nga xam ni ñoom ñooy ndaw ñi? Yow boo mu ko doon wax, ñan nga may wax ci modèle yooyu?
Baykat. Gis nga baykat bi nga xam ni naaj waa ngay tàng, nit ñi nekk seen bureau yu climatisé, ñeneen nekk fenn di keppaar, baykat ba nekk ca tool bay bay. Kooka bu bayee ba pare war a dundal askan wi, nga ne ko kilo gerte bi maa ngi koy jëndee lu néew, wala balaa muy bay sax pour mu jot ci engrais wala pour mu jëw ci jiw problème la. Kooku joxuñu ko gëdd bañ ko war a jox ci askan wi, defuñu ko royuwaay, problème la. Parce que kooku boo ko deful way da daan wax jàmbaar ca waar wa. Kooku moom mooy jàmbaar bi nga xam ne mi ngi ci waar wa, moom la ñu war a def royuwaay. Dama gëm ni nappkat bi nga xam ni géej gi dafay dem Sambara ba jaxasoo, nit ñi ragal fa dem, moom mu dem deg ci teg ci gaalam, wuti lu mu dundal njabootam ak lu mu dundal askan wi yëpp.
Modèle la.
Kooku man royuwaay laa ko jàpp. Jàngalekat ba nga xam ne mi ngi dem ca àll ba gën a sori, amul courant, amul dara, muy def liggéeyam ca na mu ware, di tàggat ay ndaw yu nekk foofu, def ci ñoom xam-xam, te moom ci boppam mu am comportement bu sell ba ñu nekk ci dëkkuwaay ba yëpp daal di koy ràññetle, kooku royuwaay la. Mais boo ko dee xool, boo fekkee ni da nga jël askan, jël ñenn ñi nga xam ne ci yenn ñaawteef yi la ñu ne, wala ci yenn jëf yu xaw a mel
Lu tax waxoo ma politicien bi, monsieur Diakhaté?
Parce que politicien du liggéey. Politicien dafay nekk baykat, wala mu nekk sàmmkat, wala mu nekk jàngalekat, wala mu nekk fajkat.
Politicien pur et dur bi nga xam ni amul loolu yëpp, dafa jël léppam def ko politique, ñu gis leen ni ñuy doxalee.
Mais loolu moom moo indi rek ki nga xam ne fu weñ la rek, fu tooy mu daal di fay tag, parce que loolu lay dundee. Loolu moom moo indi transhumance bi ñuy wax.
Ñu bañ ko def modèle.
Ñu bañ ko, loolu du modèle, loolu baaxul. Maanaam ki nga xam ne tey jii bu waxee lii ànd ak kii, suba mi ngi xas kooku na mu gën a ñaawee, dem ànd ak keneen, parce que li ko tax a jóg rek mooy fa am ba ne fa mu tooyee fa la jëm.
Jarul def modèle.
Kooku du modèle.
Voilà, merci monsieur Diakhaté Djibril, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax, di la jox daje incha allah ak Ndeye Fatou Niang lay doon l'incontournable ci kàllaamay tubaab incha allah. Ñu lay gërëm ci wuy si bi nga ñu wuy si. Mbokk yi, mu nekkoon li ci penc mi ak TFM. Fii la ñu yem ak yéen, di leen fàttali ni li ci gënoon a fës muy jano bi njiitu réew ma woon Abdoulaye Wade doon seq ak taskatu xibaar yi, yëkkati na ci ay ponk yu bari, jombul di ngeen ko gën a dégg ci TFM, waaye dégg ngeen ci jàngat bi ci Barka Ba def. Fii la ñuy yem ak yéen, di leen jox daje incha allah ëllëg bu ci Yàlla ande. Jërë ngeen jëf.